Wax ni sëñ Ablaye Yakhine da daan wax ni ñaar xamuñu, ñett xam. Da daan wax ni sëñ Bamba xam na, Cheikh Ibra xam na, man xam na. Kon buñ ko defalee 3 fan war na. Soxna Saybata Aydara mi nga xam ni bala noo tàmbali dañuy ñaan mbooloo mi ñëpp àndandoo ni yàlla na fi yàgg te wér. Suñu jàmbaari lislaam jooju nga xam ni diine jamu ko. Tey soxna Saybata fierté la ci képp kuy soxna, waaye fierté la ci l'islam bi ak yoonu murit.
Ña jiitu ak ñi di la way ñu bokk lootu si wayam. Yaa Muntaxa, yaa Mustafa, yaa man xada wa kasafa, yaa xal marwa tak safa, sala alayhi wa salaam. Yaa jaka jaamu Maliki, yaa di doomi Maliki, yaa nuuru kullu saliki, sala alayhi wa salaam. Keroog juddoo xayrul wara fa Makkata umul xura, tajëf na wunti sofara, ridwaanu xëy nga fal wuntam. Peyu Kisra yene ma ba leer gaa fa jaar mu ne rajaax, selal yi ànd ne ma baax ngir juddu xayru Haashimi. Kuy anbiya mbaa mursali, kuy xutbu mbaate ngay wali, ku jàkka moo ka xetali, sala alayhi wa salaam. Yaa Muhammad, yaa nu musal ci jahannama, moo sawe maam ja Adama, moo tax ji naan am jongama, sala alayhi wa salaam. Yaa Muhammad, yaa tax ba nuuxul làq ndam, tuufal labal ña tawa gëm, moo am salaam moom ña ka gëm, sala alayhi wa salaam. Yaa Muhammad, yaa tax ba Ibrahima Khalil bu doroxal ña koy fa xeel, fay safaram wa singaneel, sala alayhi wa salaam. Yaa tax ba Isa ruuxu la ruuxam ba saa si zikru la, yéeg asamaan bismillah, sala alayhi wa salaam. Musa Kalim yaay ka taxoon baxrul xalsoom xëy defi yoon, mu jaar ca mook ña ka gëmoon, labal Firawna may bañam. Moo way yoneen sànni ci géej, géej ga di géej, way wa di géej. Cheikh Bamba yaa di géeju géej, yal na nu làq sa ngërëm. Ramul ma yaay, ramul ma baay, ak seeni yaay ak seeni baay, ak ku di yaay mbaa nga di baay, tukkee si géeju xewalam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant ñëpp day gërëm ñëpp.
Sëñ Mor Khary Gueye, bi weer wi teroo ba léegi ne bis bu Yàlla sàkk ne mu yabal fi ay ndongam ne nu ñëw ci barabu Cheikh Ablaye Yakhine bi jàng fi ay kaamil yu takku.
Ba démb rek lañ ko mujjee def.
Ne ba démb rek lañ ko mujjee def. Nee na ba ci tey.
Alxuraan mooy lépp.
Ne alxuraan mooy lépp.
Addina ak àllaaxira.
Ne addina ak alaaxira. Ne mi ngi koy sant bu baax. Ne di ko gërëm. Ne di ko ñaanal Yàlla ci barkeb alxuraan, ci barkeb Cheikh Ablaye Yakhine.
Ne fi mu bëgg a yegg.
Yàlla ko saa borom defal.
Nee ne fi nga bëgg a yegg, sëñ Mor, yàlla na la fa sunu borom àggale ci barke yonent bi. Noonu nga ko defoon at yi wees yëpp. Noo ngi lay sant di ñaanal tuut tànki sunu borom def leen mag, sunu borom fay la yoolu alxuraan. Waaw, sëñ Mor nee na. Nee na sëñ Mor nee na soxna say bata ne soxna si mi ngi ci biir. Soxna si moo joxe ndigal wax ni daan ni jataay bi. Soxna si ne jataay bi nin ko doon doxale, ne nañ ko doxale noonee. Mi ngi ci biir. Ne nu teewlu lépp.
Ñu ngi sant boromam bu baax.
Ne sëñ Mor nee na soxna si nee na mi ngi sant sunu borom yàlla bu baax.
Ñu ngi si ak tawfeex bu mag la.
Ne soxna si daal mi ngi ci ak tawféex gu mat sëkk.
Doon def nag day mag.
Ne sunu borom daa dogal mu jëm mag, yàlla na fi gën a yàgg te wér.
Te mag dañ koy sakkanal.
Ne te mag dañ koy sakkanal.
Rawatina magum lislaam.
Ne rawatina magum lislaam.
Yàlla saa borom fekk aw fanam.
Ne sëñ Mor nee na soxna say bata yàlla na sunu borom féq aw fanam ci barkeb si Ablaye Yaqin.
Dolli jàmmam bu baax.
Ne dolli jàmmam ak wéram ak taxawaayam bu baax a baax.
Mboolem njabootu ku tedd ki yëpp.
Ne defal ko mbooleem njabootu ku tedd ki yëpp. Ne ak taalibe yëpp.
Comme lii la waxoon ni.
Ne kàddu yu njëkk yi la soxna si waxan ni.
Waaw, kon ñu nañ tàmbali liggéey.
Ne wax ni kon nan tàmbali liggéey bi.
Dañ jàpp ni jëmmam ji.
Ne te nu jàpp ni jëmmam ji.
Wuutewul jotaay.
Ne jëmmi soxna say bata wutewul jataay bii tey.
Liñ fi wax bi.
Ne liñ fi nar a yëkkati ci kàddu ba ànd ak dogali sunu borom.
Mi ngi àgg ci moom fi mu toog.
Ne soxna si de li fi nar a yëkkati ci ay kàddu mi ngi yegg ci moom.
Ñu sant ñëpp seen teewaay.
Sëñ Mor nee na kon mi ngi sant ñi fi teew ñépp ci seen teewaay. Ne sëñ Modou Mahfous Diop ca Touba. Jaare Sëriñ Basiiru Sarr jaamu sëñ Touba boo ñëwee fa nekk.
Dafa xëy tey jii wàcceel sëñ Abdoulaye Yakhine ñaari kaamil alxuraan.
Ne ba nu xëyee ca Touba wàccel nañ Cheikh Ablaye Yaqin ñaari kaabil ca Touba.
Jàngal ko juróom benn jës.
Jàngal ko juróom benni jës.
Ni ma woon naa ko wax loolu.
Ne moom yóbbante woon ko sëñ àll ni ko boo demee na nga ko wax jëwrin Mor mu jotale ko soxna si.
Loolu lépp nag lañ doon jotal.
Nee na loolu dong lañ leen jotal.
Moom it nañ ko ñaanal bu baax.
Moom it nañ ko ñaanal bu baax.
Ndax daara alxuraan joojee mu yor de.
Ndax jaara jama yor.
Liggéeyal sëñ Tuubaa rek ko
Liggéeyal sëñ Touba rek ko ci ñor. Sëñ Basiiru Saar ko fi yóbboon. Waaw, bu ko defee kon. Waaw, bu ko defee danoo bëgg kàddu gi nu téye ko noo xam ne te bàyyi xel jataay bi ni ay kilifa danoo toog fi ne nii barkeelu yeeg yëpp guddi gi yaatu na. Li sës pour nu war koo doxal mooy jublu ci cérémonie bi nga xam ne moo ne fi tax a daje. Te kàddu gi nu téye itam danoo ñëw di ci jàppale sëñ Mor mii ak njaboot yi fas yéene koo téye ci ndigal.
Minala Muhammad Abdullah yakin yow la Yàlla wóolo. Haza minala Muhammad Abdullah yakin yow la Yàlla wóolo. Yakin yaa xam lu kenn xamul, yaa man lu kenn manul, yakin yaa sañ lu kenn sañul, yow la Yàlla wóolu.
Baay bayu fi doom ju góor, baayu soxna Saybata Aydara Yaqin, yow la Yàlla wóolu. Haasa mina la bàkku mbar dafay wóor Yàkkin, yow la Yàlla wóolu. Muhammadu Abdullahi Yakin, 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 yow la Yàlla wóolu. Addiye Muhammad Abdullahi.
Jërëjëf Njàmme. Kon cérémonie bi nii ñu ko daan doxale ay at ci ndigalu soxna Saybata Aydara, noonu rekk lañu koy fas yéene wéyale. Kon nag autorité yi administrative ak étatique yépp ñëw nañu, kilifa diine yi teew nanu, te bisub Muhammadu Rasulullahi Mahdiyu dem na léegi ci 3 fan. Fan bu njëkk bi ci la ñu wàcce xaside yi, durus, kuréel yépp teew fi. Ñaareelu bis bi démb di bisub maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, ci njiital maam Yaqin Fall mi nga xam ni soxna si moo ko teg ci loxoom, mu ànd ko ak sëñ Moor. Ñetteelu fan bi tey moo nekk nii. Sëñ Ablaye Yaqin nag da daan wax ni ñaar xamuñu, ñett xam. Maam Yaqin Fall egsi na, kon nañ ko dalal. Da daan wax ni sëñ Ablaye Yaqin da daan wax ni ñaar xamuñu, ñett xam. Da daan wax ni sëñ Bamba xam na, Cheikh Ibra xam na, man xam na. Kon buñ ko defalee 3 fan war na. Soxna Saybata Aydara mi nga xam ni bala noo tàmbali dañuy ñaan mbooloo mi ñëpp àndandoo ni yàlla na fi yàgg te wér. Suñu jàmbaari lislaam jooju nga xam ni diine jamu ko. Tey soxna Saybata fierté la ci képp kuy soxna, waaye fierté la ci l'islam bi ak yoonu murit. Kon nag loola la ñuy tàmbalee. Kon lii ñuy def booba ba léegi nu ànd koog yéen, loola la nu fas yéene wéyal. Kon Serigne Mor, ñoo ngi lay jox kàddu gi, bu ko paree ñu présent.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa ummatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi diini rabbil alamin. Amma ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yépp, ñu ngi leen di nuyu ci bis bu tedd bi, nuyoo gu tedd, di leen siyaar ci turu kilifa gi di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak Sayyidil alamina turan.
Lañ ko sa borom doole fayal bu baax borom barab bi. Di siyaar mboolem kilifa yi fi teew yépp, di kilifa diine, di kilifa aada, ci turu soxna si. Dellusiwaat nañu ci bis bu màgg, bis bu rëy ci Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala, bis bu rëy ci yoonu murit, waaye bis bu rëy ci lislaam. Borom barab bi, mboolem àdduna ñépp, suñu xam wala ñu ñàkk a xam, amal nañ ko njukkal, ndax ci atum 1941, ku nekk xam na ni àdduna mi ngi doon jànkonteel fitna gu mat gu mag, muy la deuxième guerre mondiale. Fekkoon na sëriñ bi ak Cheikh Ibra jiitu nañu, mu nekk fii boroomam, suñ boroom subhanahu wa taala daal di yabal fi moom ndaw, mu am lum ko xabaar, muy xabaar bu tiis, xabaar bu metti. Ndaw li bi mu ñëwee dane ko sa borom nee na am na lu muy war a wàccee daaru duniya, balaa boo xam ni bu màgg la, bu diis la, te nee na su wàccee nag àdduna ñépp lay dal. Waxul Thiès, waxul Sénégal, waxul Afrique, àdduna la ko wax, ñépp lay dal. Mu teg ci ni képp ku mu dal doo mucc, ku muccul nooy def? Da ngay faatu. Kon dafa mel ni ab àdduna bu doon tukki. Ñeewante gi nga xam ne ku tedd ki ñeewante na ko mboolem mbindeef yépp, ci la déyanteeg boroomam subhanahu wa taala, toroxlu ci kanamam, ni ko dama defa ni du ma nekk ci kaw suuf ba noppi lu mel noonu di wàcc ci kaw suuf. Waaye suñu boroom, liñ naan tubaab naan le souverain suprême, le souverain suprême, nga xam ni bëgg-bëggam la xam, Yàlla namm-namam la xam, xamul namm-namam jaam. Namm namm sa boroom mooy dox, waaye namm namu mbindéef du dox. Sa maandu ga daal ni ko dogal nañ ko ba noppi, sa boroom ni ko dogal nañ ko ba noppi, te kenn mënta tee ba du wàcc. Pexe amatul. Borom barab bi nee na boobu pexe amatul, li sës mooy mu bàyyi balaa bi wàcc dal ñépp, ñépp faatu, wa ilaa mu dëkkul ko boppam. Sukkandiku nag si wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon yërmande jooju bi mu tàbbee si xolam, mu ñeewante mbindeef yi, si la jaayanteeg boromam, ni ko li nga nar a teg mbindeef yi, li nga nar a teg mbindeef yépp, ginnaaw mënta ñàkk, ginnaaw mënta ñàkk, teg ma ko man képp te ñépp mucc. Li nga nar a teg mbindeef yépp, teg ma ko man képp te ñépp mucc. Waaye suñu borom ni ko ndax li ma nar a teg mbindeef yi ma teg la ko yow képp, ndax di nga ko àttan, ndax di nga ko àttan? Sa jom ja, sa jom ju rëy ja ak fidwa, mu ni dina ko àttan ak ngor ga. Mu mel ni dañoo siñante, sama borom signé, mu signé, waaye mu ni ko nag ginnaaw signé nga, na la seere ni boo duggee ci biir natt bi ba ma dem, li ma la teg mu metti, mu metti ba nga wane lenn ci sa jëmm wala ci say jëf wala ci sa kaddu ngir wane ne li ma la teg metti na, su boobaa la ma jaayante woon ak yow dinaa ko xaj sa saasi, te du ma yem si xaj, du ma yem si xaj. Ñi nga garanti woon di àdduna ñëpp sawara laa leen jëme. Responsabilité bu diis, responsabilité bu diis bu màgg ngoog. Mu ni boromam ni ko nangu naa.
Bi mu ne nangu naa nag, bismillah, mu daal di woo njabootam, ñeewante na leen, wal sahabatul kiram, ni leen nag maa ngi war a dugg si tiis gu mag, maa ngi wala lëlu si tiis gu métti. Damaa sàkku, borom barab bi ne damaa sàkku juróom-benn nañuy yendu fi man, juróom-benn nañuy fanaan fi man, ngir ëllëg ñu mën a nekk seere si kanamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Mu ni nag su ma xësee ba tëdd, tëdd tëdd njaaxaandaay la tëdd. Nee na bu ma xësee ba tëdd, fa ma tëdd du ma fa jógati, du ma jógati, du toog, du ma dem ndijoor, du ma dem càmmiñ, fa ma tëdd lay tëdd. Coobare sa borom di wàcc si ñun. Tawat gi ñëw di ko ŋacc, di ko ŋacc, di ko ŋacc. Doomu boppam soxna Salmaan Aydara, Yàlla na sama borom dolli leeram, nee na dem na ba dayoo bi mu amoon si jëmm dafa dem ba jeex tàkk, da koo rocc ba mu set wicc, mu dem ba maseeg lal bi si tuutiwaay, nga xam ni metti na lool, waaye wanewul si jom ja ak sa ngor ga, wanewul dara si yaramam luy firndeel ni sama borom li mu ko teg diis na, ndax loru mbindeef yépp, li waral doon mbindeef yépp moom la yàlla. Yenn saa yi dinañ ko xool du noyyi, dañ naan daanaka jóge na fi, waaye ab diir bu ne subhanallah, bu sàbbalee boromam kaddu gi day génn ba ñépp di ko dégg, ñu xam ne njool maa ngi ci kaw suuf. Mu tëdd na ko 2 weer ak 20 fan ak 8 tëraay boobu jógul. Si bisu 28, si bisu 28 muy màggal gi, bi nga xamee ni guddi gi dugg na, ñu war a jëm si bëccëg bi, si la ndaw li dellusiwaat, te ndaw li malayka la, ni ko sa borom nee na bis ni ki tey lim la tegoon mat na, bis ni ki tey lim la tegoon teggi na ko. Si la doog a jóg, si la doog a jóg. Waaye bi mu jógee fajar gi, ñi ko njëkk a gis dañoo daw, ndax dañoo gis jeexatalu tawat gi ak nattu bi si yaram wi mu jéggi dayoo lool. Ñu ne kañ xamoon du kii, kañ xamoon du kii. Waaye sama borom si yërmandee mu daal di dellusiwaat, daal di indiwaat léppam. Keroog lu nekk rey na ko ngir sante ko boromam, lu nekk leel na ko. Daañu na ngeen sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ndax nattu bi doon jëm si mbindeef yépp, ma ñeewante leen nat dékku ko. Bis ni ki tey sama borom teggi na ko. Bis ni ki tey borom barab bi ni bis ni ki tey Yàlla jox na leen bis. Bis ni ki tey Yàlla jox na leen bis. Bis ni ki tey loolu ñuy wax màggal, baatu màggal, wa ma yantihu anil hawa, baatu màggal la borom barab bi wax. Mu ne bis ni ki tey loolu ñuy wax màggal war na fi yéen, kon waajib la. Maanaam dañu jàppe màggal gi comme farata, soo bëggee da ngay def, soo bañee da ngay def, ndax ruu yépp la ko yannu lool. Mu ne bis ni ki tey kum fekkati ci kaw suuf, loo mën ak loo mënul na nga ko def ci bis bi. Yannul naa leen seenum nattu, seen màggala ngoog. Yannul naa leen seenum nattu, seen màggala ngoog. 1941 la ko def, sa déwén sa 1942 mu tollenti ko, sa déwénaat sa 1943 ci la wujji boromam subhanahu wa taala, ci 27 fan ci rajab, ci takkusaanu suuf, ci bisu gaawu. Kon lii kenn mënu koo fay, mënuñu koo fay. Lépp luñ def te waxoon na ni ba mu ko tàmbali, mu ni sama bis bii may tàmbali des na tuuti, bis bii taxawee fii sama bis bi moo lay ëpp ci doole, bis bii taxaw bi sama bis bi moo lay ëpp ci doole, te sama borom def na dugg nañ ci loolu. Jërëjëf, Yàlla nañ ko sama borom fayal, Yàlla nañ ko sama borom fayal bu baax. Tedd ki dañu xolam dafa fees dell ak yërmande, xolam dafa fees dell ak yiw, xolam dafa fees dell ak jàmm mu ñeel mbindeef yépp. Nee na bu ma sañoon kenn du dem sawara di jaaree fi man, nee na bëgguluma kenn sawara, waaye nag fegal leen seen bopp di weddi Loo leen xamul wala ngeen di gëm loo leen xamul. Borom barab bi dani su fekkee xamoo li waral yoonu murit, nee na day gën nga noppi. Borom barab bi nee na yoonu murit yoonu baatin la, yoonu xaqiiqa la. Nee na yoonu murit bi ko sa borom di sàkk, sàkkagul àdduna, da ko sàkk ba noppi nëbbu ko, wutal ko ab. Nee na yoonu murit mboolem anbiya yépp yoonu murit mooy seen yoon. Daal di jeexal yoonu murit mooy yoonu mahdiyu, te li annal mahdiyu huwa Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Tey ji àdduna gisuñu waajuram, gisuñu mbokkam, gisuñu kenn ko mbokkal. Waxoon na ni ba keroog àdduna ju tukki, lu mu gaaw gaaw tukki ak lu mu yeex yeex tukki, du yàgg yàgg ba kenn ñëw fi ni man ak moom ñoo bokk. Mu ne olof dafa wax wax bu yàqu. Olof dañu ñaar a xam ci saw jant. Olof dañu ñaar a xam, ñaar ñi muy kan? Sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye borom barab bi nee na loolu wax ju yàqu la. Nee na ñett xam. Mouhamadou Abdoulahi Yaqin nee na ñett xam. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ni xam naa sëñ Bamba, xam na Cheikh Ibra, xam na. Moo tax bi mu jëmante Cheikh Ibra 1893 la mu wax Cheikh Ibra, bi mu ne ko Abdoulahi lu la tax a jóg? Mu ne ko jokk ci ndigal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, waaye bëgg àjjana taxumaa jóg, ragal sawara taxumaa jóg, bëgg mbooloo taxumaa jóg. Cheikh Ibra ne ko kon lan moo la tax a jóg? Mun ko xanaa bëgg ëllëg yomal xiyaamatal akbar, buñ demee ba góor ñépp tële ma jóg jël yan bi.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Sëñ Mor Ba, waaw góor, jërëjëf. Xam nga dama laa wax léegi ni la yow sëñ Ablaye Yàqin day feeñal jëmmam ci yow, day feeñal boppam ci yow. Sëñ Ablaye Yàqin ku ko am te téye ko, foo dem am ndam, waaye ku ko amit te cof ko, foo dem nu cof la.
Jërëjëf sëñ Allah. Ba wasilaam ba di Seydina Ibrahim di maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi fàttali ni bis bi soxna Saybata Aydara sëriñ bi la ko dara jaal ak Cheikh Ibra. Nee na ngirug dundam ñoom la ko jagaleel. Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ñoom la jagaleel bis bi. Maam Cheikh waxoon na ko ni ko Abdoulahi, mun ko Faal, mun ko yaay sama doomu Yàlla. Abdoulahi yaay sama doomu Yàlla, doom ji ma Yàlla jox. Daal ko may doomu Yàlla sëñ Bamba. Ah, doomu Yàlla rek a wóor, ndax yow lu fi baax yaa ko fi def, lu fi bon yaa ko fi jëlee te xëccewoo dara. Abdoulahi yaay sama taaw, taaw bu noppal bàyyi nga. Abdoulahi yaa ma taqale ak tëkkale. Da nga li Cheikh Ibra wax, yaa ma taqale ak tëkkale, ndax yow ku la am ko kenn du ko tëkkale kenn, te man maa la am. Waaye benn bis da ko woo Abdoulahi, mun ko Faal, mun ko da nga am gémmiñ. Cheikh Ibra ni ko da nga am gémmiñ, xamoo luy loolu? Mu ni tekk di ko déglu. Mu ni ko àdduna si seen gis-gis bu gàtt, borom barab bi ni àdduna seen gis-gis, Cheikh Ibra ni ko àdduna seen gis-gis bu gàtt, jàpp na ni yow li nga am lépp maa la ko jox, te sañoon ngaa jóge ijaas di not di not ba ñëw sa saw jant not ñépp. Kon Cheikh Ibra ak borom barab bi seen ànd du fii. Borom barab bi dani ama antum lam taraw kayfa bi shakhsi Bi tibaahi jaddina Ibrahima bi awalin xatta laana walam tafsud shay'un bi haali walaahu jaxalani Muhammadu Rasulillahi xaaimun baxda jaddi abadan. Xanaa gis leen woon sama jëmm ji ni mu toppee woon sama maam Ibrahima si bu njëkk. Topp gi ma ko topp yàqul dara ci sama mbir. Te ren màggal gi dafa dajeeg lu rëy, muy le 21 septembre 1895, nga xam ne si la sëriñ bi julli woon ci géej gi.
Waaw, dalal ko, dalal ko ndax caméra yi, dalal ko.